بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi teewlu seen télévision Khadimiyyah TV, Al Khadimiyyah TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di ñaan Yàlla li nuyoo bi làmbo muy jàmm di yërmande di barke, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Di ziyaar ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, xam ne mooy kilifa ak yoon wi, di ñaan Yàlla moo yàggal ko te wéral ko lool, defal ko tawfeex ba li nga xam ne yéene na ko lépp mu sottal ko. Di ziyaar bu baax itam ci jamono yu màgg yi nga xam ne ci lañu toll, muy ashru dil xijja, 10 fan yi nga xam ni moo jiitu ci weeru tabaski, nga xam ne 10 fan yi ngëneel la. Li nga xamee ne suñ borom lu mu bind lu nekk daf ko wutal tànneef, li nga xamee noonu la binde mbindeef yi, gënal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu la amee ci jamono yi. Am jamono yoo xam ne dafay gën yeneen jamono yu dul moom, ni mu amee ci weeru koor, nga xam noonu la gënee mboolem 11 weer yi des. Naka noonu itam la amee ci jamono yi, mooy 10 fan yi nga xam ne ci lañ toll. Lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni moom la ñuy tuddee afdalu ayyaami sana, mooy bis yi nga xam ne moo gën ci at mi yëpp. Dañuy wax ni doonte fani koor la sax, fan yi moo ko gën. Bu ko defee bis yi nag, ngëneel li nga xam ne mooy ci solo si mooy lépp loo xam ne def nga ko ci suñu borom daf koy ful. Nga xam ni bu dee jëf yu baax la, suñu borom daf koy ful. Sabab la itam ci am njéggaluk sunu borom. Bis yooyu sabab la itam ci nangu gépp ñaan goo xam ne yaa ngi koy ñaan. Bu ko defee nag 10 fan yi da cee bokk. Waaye 10 fan yi li muy baax baax nag, am ci yeneen bis yoo xam ne nag moom da cee rawati, moo ci tànneef, da cee bokk li ñuy tuddee yawmu arafa ak yawmul adha, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxee. 10 fan yi liy wane ngëneel li itam mooy sun borom tudd na ko ci alquran, wal fajri wala layaalin ashru. Dañuy wax ne layaalin ashru yooyu sun borom mi ngi ci namm fan yi nga xam ne ci la ñu nekk, muy afaadilul ayyaam. Bu dee yawmu arafa nag, nga xam ne ci lañ bëgg a waxtaan ak yeete ci itam, rawate na ngëneel yi nga xam ni moo nekk ci bis bi, muy ngëneel yoo xam nit ki dafa war a profité ngir mën koo làq, waaye màggal bis bi itam ak mboolem yi nga xam ne ci lañ koy màggale. Bu ko defee nag yawmu arafa moom itam daa bokk ci bis yi nga xam ni dafay bisi tànneef, bokk ci bisi ngëneel yi, ni ko sun borom di junjee ci alquran, ndax dañuy wax ni li sun borom di wax ni wa shahidun wa mashhud moom lañ ci jublu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko tekki naa al yawmul maw'ud mooy bis penc, nee na shahid mooy yawmul jumaa, waaye mashhud mooy bisu arafa, mooy yawmu arafata. Naka noonu bis bi nga xam ne moo ko jiitu itam muy yawmu tarwiya, yawmu tarwiya lañ koy wax. Bis bi nga xam ne moo ci mujj nag ci 10 fan yi moom la ñuy tuddee aydul naxar wala ba aydul adha, nga xam ne moo tolloog bisu tabaski. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko wax naa yawmu arafata wa yawmu naxri wa ayyaamu tashriq ayduna ahlal islam. Daa mel ni ñuñ waa lislaam li nga xam ne mooy sunu feet daf cee boole yawmu arafa, yawmu arafa boobu mujj ko sax wa hiya ayyaamu aklin wa shurb. Boo ko defee kon dañ naa bisu arafa daa bokk ci bisi sun borom yi nga xam ne sun borom moo ko tànnal boppam, bokk ci bis yi bari ngëneel, bari barke lool. Bis boo xam ne am na ci ay jagle ak i ngëneel ak yu ma ràññee ko ak i teraanga loo xam ne nekkul ci beneen bis bu dul moom ci mboolem bisi at mi yépp. Muy bis boo xam des na ci nangu ay ñaan, bis boo xam lu nit ko defoon ci ay ñaawteef bu ko jéggaloo sun borom da koy jéggal bàkkaar yooyu. Di bis boo xam ne itam Yàlla dafay puukareew ak malaaka yi, ndax xam ngeen yi ñu bind malaaka yi dañoo gën ci mbindeefi sunu borom, wala bokk nañ ci ñi gën ci mbindeefi Yàlla, ndax liñ saxoo di tudd Yàlla di ko màggal te duñ ko moy. Waaye li ñuy màgg màgg na wax nañ ni bis boobu sunu borom day puukareew ak malaaka yi naa am naa samay jaam ci suuf dañoo xam ni dañoo yend di ma ñaan ak ni ñu mel yépp. Kon bisu njéggal la, bisu ngëneel la, bisu jéggal ay bàkkaar la, waaye bisu gore ci sawar la itam, te mooy mucc ci sawar. Yawmu Arafa nag buñ ko waxee mooy bisub juróom-ñeenteelu fan ci tabaski, ndax bu nee Dul Xijja mooy fukkeelu weer ak ñaar, muy weer wi nga xam ne moo mujj ci weeri arab wala boog ci weeri wolof. 10 fan yi ci jiitu nag nga xam ne ci fukkeelu fanu tabaski ba la, 10 fan yooyu la ñuy wax ne mooy afaadilul ayyaam.
Bis yu 10 fan yooyu boo ko jëlee nag, juróom-ñeenteelu fan ba moom mooy tolloog bisu Arafa, nga xam ne ci la ñuy taxaw Arafa, waaye mooy bis bi nga xam ne itam moom la ñuy màggal. Dangeen ci ñëw léegi nag, xëy na léeg-léeg ci li ñuy tuddee ixtilaaful mataali, léeg-léeg Màkka am 10 fan, ñun ñu nekk ci juróom-ñeenteelu fan, nga xam ne mën nañuy jiitoo benn fan. Nga xam ne buñ naa tey jii la bisub Arafa, waa Màkka di ko taxaw, ñun suñ juróom-ñetteelu fan lay doon. Waaye loolu xëy na danañ ci ñëw incha Allah. Waaye li tax ñu tuddee ko yawmu Arafa mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy taxaw Arafaat, te xam nañu taxaw Arafaat itam daa bokk ci ponk aj Màkka yi nga xam ne mënta ñàkk, ndax Yonent bi alayhi salaam ne woon na alxajju arafatu, aj daal mooy Arafa, wala boog Arafa mooy li ci ëpp solo. Nga xam ne kii aj Màkka moom bu fekkee taxawal Arafa, aj googu moom da koy waat, dañ naa beneen yoon, waaye ak ajam dootu baax. Lan moo tax ñu tuddee ko yawmu Arafa itam, borom xam-xam yi ñëw nañ ci, rawatina boo demee ci almufassiroon ku mel ne kal imaam al-Xurtubi, joxe nañ ci ay taarifaat yu bari. Am na ñu ne li ko waral mooy bis la boo xam ne aw jullit bu bare bare dañ fay daje di xamante, xamante googu di am seen biir mooy taaruf gi, muy yawmun yataarafu fihi annaas. Am na ñu wax ni moo tax ñu tuddee ko ko. Am ñu ne itam sunu maam Aadama ak sunu maam Xawa, bi nga xamee ni Yàlla wàcc na leen ci suuf, ñu bàyyi ko àjjana, sunu borom dafa wax yu Aadama ni ko ngir bàkkaar bi nag tuub gi mën a mat, faaw nga dem wër Kaaba ga. Moom mi ngi ko wàcce woon Hind. Wax nañu sunu maam Xawa, Sayyidatuna Xawa moom ñu ngi ko wàcce woon Judda. Am diggante ba yàgg boo xam ne gisi woñ, wax nañ ne ban doxee bay gis nag ñi ngi daje ci kaw jabalu Arafat, nga xam ne dañ faa daje, Aadama xam ne ki mooy Xawa, soxna Xawa xam ne ki mooy Aadama, ñu dal di xamante. Wax nañ loolu moo tax ñu tuddee ko yawmu Arafa. Am na it ñu ni Ibrahima bi nga xamee ne tabax na Kaaba gi ba noppi, sunu borom bëgg koo wan ni ñuy ajee, wax na ni Jibril la ko booleel. Bi ko Jibril di wan naa ko fii nii lañ fay defee, mooy wàllu sànni jamraak, wàllu tawaaf ak julli ci maqaam Ibrahima yëpp niñ koy defee. Ba noppi daan ne ko aarifta, aarifta? Sunu maam Ibrahima naa ko ariftu, ariftu. Ñu ne loolu moo sabab ñu indi tuddee ko yawmu Arafa. Kon ay taarifaat yu bare bare am na ci, waaye lu ci mën di xew rek mooy yawmu Arafa bis bu ñu xam la, te bis la boo xam ne itam làmboo na yooyu. Muy bis bi nga xam ne kon ci la nit ñi di taxaw ci jabalu Arafat. Yi nga xam ne sopp nañ ko ci bis bi nag ci ay jaamu Yàlla, ndax mboolem bisi ngëneel bi ñu ko waxee itam, li ci ëpp solo mooy jaamu Yàlla yi nga xam ni nit ki da ko ciy def, muy nekk ay jëf yoo xam dañu koy ful. Ndax ni nga xamee ni jëf yu baax moom dafa baax ci jamono ju nekk, waaye am na jamono joo xam nag boo ko jëfee suñu borom daf koy gën a ful, mu gën a bari lool. Comme ni nga xamee léeg-léeg promotion day am, ñun la lii de boo ko defee am 10, boo defee benn am 10. Waaye am bis yu ñëw yoo xam dañ koy jagleel la ne lii nag moom boo jëlee benn bu nekk 100 nga ciy am. Bu dee jëf yu baax noonu la demee, bu dee al ayyaamul faadila noonu la demee, mooy bis yu baax yi lépp loo ci def ci lu baax dañ koy ful, comme ni nga xamee loo ci def ci ab safaan ba tey itam dañ koy ful, bàkkaar bu mooy gën a dansé, mooy gën a rëy. Bu ko defee kon dafa am yoo xam dañ koy sopp ci bis bi nag ci ay xeeti jaamu Yàlla. Bis la boo xam ne des na ci nangu ñaan. Ñaan gi nag du caagi ne mooy ñi nga xam ne ñoo nekk Màkka rek taxaw Arafa, waaye mboolem fa ab jullit nekk itam di ko yëg ci xolam di ñaan, bis bi ci boppam bisu nangu ñaan la. Ndax Yonente bi alayhi salaam ne woon na ngën ji bis bu ñuy nangu ñaan mooy yawmu Arafata, xayru du'aa'i du'aa'u yawmi Arafa, wa xayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Daane te xeeti tudd Yàlla yi da bari na, waaye ngën ji loo xam ne wax naa ko ak yonente yi ma jiitu woon mooy baat yi: laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ndax day baat yoo xam ne lépp dafa làmboo màggal sunu boroom ak tudd ko ak sellal ko ci gën ngaa selli anam. Bu ko defee kon baat yooyu liñ ci mën a dégg ba tey mooy kon bisu Arafa ngir di tudd sunu boroom ak di ko ñaan ba tey mën ngaa jëfandikoo baat yi, ndax daf ko lënkale ak xadis bi. Daan ne ngën ji bis boo xam nit ki mu ngi koy ñaan mooy ñaan ci yawma Arafa. Daan ne waaye ngën ji loo xam ne nag wax naa ko man ak yonente yi ma jiitu woon mooy baat yi, te baat la yoo xam ne yomb naa wax lool: laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bis la boo xam ne itam bëgg nañ nit ki di ci bari lu muy tudd Yàlla, te xadis bi ñu wax léegi loolu tegtal la ci, mooy di wax baat yooyu bari loo koy tudd ci bis bi ba tey baax na. Buñ ne jëf yu baax yi nag ay façon yu bare bari la, moom nit ki mën na koo def ci jëf, mën na koo def ci wax, ba ci jokk ngi ngay jokk mbokk jublu ci rafetal, ba tey loolu ci xeeti jëf yu baax yi la bokk. Li nga xam danga koy yëkkati di ko dimbalee nit ki lu mel ni ki sarax, ba tey ci tudd, ba tey ci xeeti jëf yu baax yi la bokk. Wala di jàng alquran lu bari, di tudd sunu boroom, bari looy julli ci yonente bi, ba ci jàng xasida yi, yooyu yëpp booba dafay dugg ci biir.
Kon mboolem xeeti jëf yu baax yooyu yëpp dafay dugg ci biir jëf yi nga xam dañ koy ful ci boo ko defee ci bis yi nga xam ne ci bis yi gën lañ koy boole. Naka noonu itam bokk na ci li koy tegtale ba tey nit di tudd Yàlla lu bari dañ ko sopp, ndax dañoo nekk itam ci jamonoy aj Màkka. Xam ngeen ne jamonoy aj Màkka yëpp moom ay bisi takbiraat la, ay bisi tudd suñu borom la. Comme ni ñu soppee ci 10 fan yi di ci wax bis ba set di saxoo allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Ndax dafa tolloog itam bis yi nga xam ne mooy bisu, mooy ayaamu dikr, waskurullaha fi ayaamin maalumaat ak ayaamin maadudat. Li yonente bi wax ni amul benn bis bu gën a màgg fa sun boroom, amul yenn bis yoo xam ne Yàlla ci la gën a bëgg ku ko ci jaamu di jëf-jëf yu baax, nee na lu raw 10 fan yi nga xam ne ci lañ toll. Mooy li ma waxoon ne ma min ayaamin asamu inda Allahi wala ahabu ilayhi al amalu fihinna min hadihi al ayaami al ashr, fa aksiru fihinna min altahlili wa tahmidi wa tasbihi wa takbir. Daan ni kon na ngeen ciy baril lu ngeen di wax laa ilaha illallah, lu ngeen ci wax alhamdulillah, lu ngeen ci wax subhanallah, lu ngeen ci wax allahu akbar. Mu mel ni yooyu yëpp nag boo ko boolee dugg na ci biir li ñuy tuddee salaatu tasbih. Lu baax a baax la moom, ku ko mënoon a saxal guddi yi ñu nekk bis bi seen nga def ko baax na lool, li ñuy tuddee salaatu tasbih, wala yi ñu naa ko salaatu tasabih wala salaatu tasbihaat, nga xam ne ñeenti rakkaale te bëriwul, neex naa def lool. Nga xam dafa boole yi mu wax moom mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Te yonent bi daa wax ne ku ko man bis bu set na ko def, bu fekkee mënoo ko bis bu set na nga def guddig àjjuma gu nekk nga def ko, mooy semaine bu nekk nga def ko benn yoon, boo ko ci mënut weer, boo ko ci mënut at mi, boo ko ci mënut nee na sëg dund nga def ko ci benn yoon alal aqal. Kon nag ki nga xam da koy def lu bari moom lu ama am solo la moom salaatu tasbihaat yooyu, ndax yooyu ma wax rek moo ci ñëw, mooy laa ilaha illallah wallahu akbar subhanallah. Bu ko defee bokk na ci liñ mën a déggee ci xadis ba tey itam, mooy kon lépp loo xam ne jëf ju baax la, luñ mën a tuddee jëf ju baax, loolu dañ koy sopp ci bis bi. Waaye bokk na ci li nga xam ne moo gën a fetlu ko ci liñ ci sopp itam mooy woor. Ci kutul koo xam ne koy aj Màkk la, bu dee kiy aj Màkk moom soppuñ ci moom muy woor bis bi, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu koy def moom aj na benn yoon, moo wax nañ sax benn yoon la aj, mooy bi nga xamee ne moom la mujj def ci ak dundam, waaye boobu wóorutoon. Loo tax ñu ne kon sopp nañ ko, waaye nag li xayril xaj yi soppuñ ko ci ko woor. Lan moo tax ñu sopp ci woor itam? Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ci benn xadis boo xam ne Xataada al Ansaari yi moo ko nettali nu suila anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suila an yawmi arafata fa qaal kafaaratu sanatayni, wa suila an yawmi ashura fa qaal kafaaratu sana, axrajahu Muslim. Yonente bi dañ ko laaj woor bisu Arafa moom lan ngëneel la am, mu ne ko woor bisu Arafa Yàlla dana ko jéggal bàkkaaru 2 at, maanaam li nga def ci at mi nga génn ak at mi nga xam ne moom nga dëgmal, mboolem loo ci def ci ay bàkkaar lépp suñu borom da la koy jéggal. Dama loolu wax dëgg Yàlla occasion la, woor benn bëccëg wala benn bis rek ñu fay la ci faruk bàkkaaru 2 at, loolu wax dëgg Yàlla nit ki waru koo sàggane, rawatina ab jullit. Ñu laaj ko nag bu dee yowmu Ashura te mooy muharram, mooy fukkeelu muharram, mu ne moom de woor ko dana kafaara, dana far bàkkaari menn at. Kon li ma waxoon ni bis yi dañoo rawante ci ay ngëneel, loolu feeñ na ci, ndax moom woor woor la te itam benn bis bi ñoo ko bokkale, waaye kii nag danga ciy woor benn bis ñu jéggal la bàkkaaru at, kii nag nga woor ci benn bis ñu jéggal la bàkkaaru 2 at. Kon de wane ne bis yi dañuy maanaam dañuy rawante ci ay ngëneel. Bu ko defee bokk na ci li nga xam ni soppees na ko ci itam, wala bokk na ci yi nga xam ne ay ngëneel la, nga xam ne ay ngëneel la yoo xam ni bisu Arafa da koo am, wala boog muy yoo xam ne da koo ràññee ko ak yeneen bis yoo xam ne bokkut ak moom. Mooy dañuy wax ni bisu Arafa ci la suñ borom matale diine, ci la suñ borom matale ay xéewalam itam ci nit ñi. Ndax xam ngeen ne aaya bi nga xam ne moom la ñu wax ni moo mujj a wàcc ci alquran, wala boog bokk na ci yi mujj a wàcc ci alquran, ci yawmu Arafa la wàccoon. Seydina Umar Xattaab wax na ne am na benn yahuud bu mës a ñëw ci moom naa ko: yaa amiral muminin, inna fi kitaabikum ayatan taqra'unaha law alayna ma'shar al yahud la nazalat lattaxasna zalika al yawma iida. Ne ko am na benn aaya bu wàcc ci seen téere ba bu fekkoon ñun yahuud yi la wàcc ci sunu téere da boobaa bis boobu dañ koy jàppe def ko muy feet, ndax loolu ndam lu rëy rëy la loo xam ne waroon ngeen cee mën a jàpp, maanaam di ko ciblé. Mu ne ko ban aaya la? Mu ne ko mooy aaya bi suñu borom di wax ci suuratul Maa'ida naa ko: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Yàlla wax ne matal naa diine ci yéen. Matal naa diine mooy mboolem li matoon a xam ci diine ji lépp suñu borom xamal na ko yonente bi alayhi salaatu salaam ci ay aay yum doon wàcc ci moom ak i saar. Nga xam ne kon loolu moom li muy wane mooy mission yonente bi jeex na moom.
Lan moo ci des léegi? Yonente bi xamal na leen li ngeen war a xam, léegi na ngeen ko appliqué to yaatal ko. Loolu mooy matal naa diine ci yéen. Te Yàlla matal diine ci ñoom nag, maanaam mooy matal na ay xéewalam ci ñun, ndax lislaam dañ koy jàpp, dañ naan ni'matul islam mooy afdalu ni'matin an'ama Allahu biha ala ibadihi. Xéewalug lislaam mooy xéewal gën a mag goo xam ne Yàlla defal na ko doomu aadama. Loo tax mu ne xéewal googu nag léegi defal naa leen ko, te itam matal naa ko sëkk. Léegi nag lislaam ji nga xam ne xamal naa leen li ci nekk ci ay atte, moom laa gërëmloo ci yéen, mu nekk comme diine joo xam ni moom ngeen di appliqué. Aaya bi mooy aaya bi nga xam ne moo wàccoon ci bisu Arafa, nekkoon bisu àjjuma. Ci la ko Seydina Omar tontu daan ne ko waaw, xam nañ ko de, ndax xam nañ bis bañ ko wàcce, xam nañ barab ba itam, ndax mi ngi wàccoon ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, te fekk mi ngi taxaw Arafa, nekkoon bisu àjjuma. Mu nekk xadis boo xam ne bu ñu dëppoo la. Yawma Arafa ba tey itam sun borom giñ na ci, mooy comme ni ma ko junjee léegi, mi wax ni wa shahidin wa mashhud, wa samaai zaatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Jël nañ ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne al yawmul maw'ud yawmal qiyaama. Nee na bis bi suñ borom di giñe nga xam ne mooy al yawmul maw'ud, mi ngi ci jublu bis penc. Al yawmul mashhud mooy yawmu Arafa, wa shahidu yawmul jumaa. Bu dee ashahid nag mooy yawmul jumaa, nga xam ne kon màgg gi màgg suñu borom daf ko wane ci waat goo xam ne mi ngi koy waate lépp loo xam ne Yàlla bind na ko ba noppi di ko waate. Loolu lu màgg la, lu mat a bàyyi xel la. Yawma Arafa itam di bis boo xam ne suñu borom daf ci puukare woog waa Arafa, ñi nga xam ne ñooy taxaw jabalu Arafat ak ñi nga xam ne ñooy malaayika yi. Hadis la boo xam ne Abu Hurayrata moo ko nettali radiyallahu anhu, mu ne yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ni inna Allaha yubaahi bi ahli arafatin ahla samaai fa yaqulu lahum unzuru ila ibadi jaa'uni su'san gubra. Nee na Yàlla day wax ak malaayka yi naa leen xool leen sama jaam yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf, man rek maa leen tax a jóg, te moo ne ñi ngi jaar ci suuf di dox ba seen yaram yi dafa fënd, seen yaram yépp taq ak ni ñu mel, te loolu lépp nag sama jëm, maanaam man maa tax ñu def ko. Bu ko defee loolu nag neen dafay wane ne suñu borom daf leen a jéggal, ndax Yàlla buy puukare woog malaaka yooyu nga xam ne sellal suñu borom rek la xam, amuñuy bàkkaar, kon ku Yàlla di puukare woog ñoom day fekk suñu borom jéggal na leen seeni bàkkaar. Loo tax dañuy wax ne Arafa ko fa taxaw te sellal ko ba fay jógoom da ngay nekk maxfuura, dara ci ay bàkkaar doo ko yóbbaale, day fekk suñu borom jéggal la. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne nekkuñ fa itam nag, maanaam tey yëg bis bi di tuub itam, ba tey bis boo xam ne bisub njéggalu bàkkaar la. Wax na ne bis bi ba tey itam ci la suñu borom doon laaj ruux yi bi mu naa alastu bi rabbikum xaalu bala, ndax duma seen borom. Ba mu bindee ruux yi nga xam ne booba jiitu na suñu borom di bind yaram yi nga xam ne ruux yi la njëkk a bind. Alastu bi rabbikum xaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hada xaafilin. Wax nañ loolu bisu Arafa la tollool. Léegi fi ñu koy mujj nag mooy ginnaaw bisu Arafa dañoo sopp di ko woor, te bu dee fii nag dafay tolloog ci ixtilaaful mataali nga xam tolluwuñu ak waa Màkka. Waa Màkka dañuy jiitoo benn fan. Ñoom bis ba ñuy jàppe yawma Arafa mooy seen juróom-ñeenteelu fanu sol xijja, ñun dafay tolloog suñ juróom-ñetteelu fan. Léegi ko mën a woor ñaari fan yépp moo gën, nga xam ne ba waa Màkka jàppe bisu Arafa di ko taxaw ca Arafa danga koy woor muy sa juróom-ñetteelu fan. Encore itam sa juróom-ñeenteelu fan nga woor ko, nga xam day dajeeg fii ñu naa suba la Tabaski. Maanaam ñun ñu boole woor talaata ak àllarba, bu ko defee xëy di alxamis incha Allah nekk bisu kori gi. Li tax boole gi am solo mooy bu dul woon sax waa Màkka dañ ciy taxaw Arafa, boobaa yow léegi dafay nekk li ñu tuddee yawmu tarwiya. Bisu tarwiya daa bokk ci bis yi gën a màgg, ndax dafay dugg ci 10 fan yooyu ñu waxoon léegi, nga xam ne ñaari fan yi ci gën a feddaliku mooy yawmu Arafa ak yawmul adha. Bu ko defee maanaam yawmu tarwiya muy bis bi nga xam ne mooy jiitu bisu Arafa, ba tey itam dafay bis boo xam ne sopp nañ koo woor. Kon bu fekkee mën ngaa woor ñaari fan yëpp moo baax. Bu fekkee nag daa tolloog waa Màkka di ci taxaw moom, xam ngeen dafa am ñaar, dafa am lu ñuy tuddee miiqaat zamani ak miiqaat makaani. Bu dee makaani mooy barab ba nga xam ne fa lañ koy taxaw muy Màkka, bu dee zamani bi nag mooy jamono yi nga xam ne ci lañ koy def, te mooy bisu juróom-ñeenteelu fanu Zul Hijja. Loo tax bu dee fii sax ci Tuubaa da ngay gis ñaari jumaa ji dañuy yéene comme bis yi nga xam ne baax naa woor. Bu dee yawmu tarwiya dañ koy yéene ne baax naa woor, bu dee yawmu Arafa itam dañ koy def, comme boole ñaari fan yëpp baax na. Bu fekkee nag da ngaa tànn benn, nga xam ne benn bis rek nga bëgg a woor nag tànn, kon boobaa da ngay tànn taasi'u Zul Hijja, mooy sa juróom-ñeenteelu fanu Tabaski, ndax dañuy jàpp ne bu dee jamono bi moom boobu moo toll ak yow sa bisu Arafa. Dama koy faral di wax, bu dee Sëriñ Tuubaa ni mu ko jàngale, nga xam indi ko ci Tasawudu Shubbaan, indi ko ci Masaalikul Jinaan, ñaare buy wax bis yi nga xam danaa juróom-ñaari fan la yoo xam ne day wëndeelu ci at mi, bëgg nañ bu ci agsi nga woor ko. Bi mu agsee ci Arafa moom insisté wu ci turu Arafa, maanaam tudd ko, waaye dafa wax rek wa tisxu zil xijjati.
Wa tis'u zil hijjati, maanaam juróom-ñeenteelu fanu sol hijja. Nga xam ne kon li ci am solo rek maanaam mooy jëmmi jamono bi, te yow moom jëmmi jamono bi nga xam ne ci la ñuy taxaw Arafa maanaam mooy juróom-ñeenteelu fanu sol hijja. Kon bu fekkee mën nga woor ñaar yëpp moo baax, nga xam ne kon boobaa yow bisu taxaw gi ak jamono ji, maanaam muy jamono ji ak barab bi yëpp da nga koy sàmmwante woor ko. Bu fekkee nag nga xam ni benn bis rek nga mën a woor nag, kon boobaa nga tànn taasi'u sil hijja, mooy bi nga xam ne mooy sa bisu Arafa yow, mooy juróom-ñeenteelu fanu sol hijja. Ndax dañ naa leekat bu dee Màkka maanaam ak taxaw am na fa, waaye bu dee jamono ji nag moom ñëpp a ko bokk, te bu dee jamono bi tolloog yow fekk Màkka moo la raw nag, bu boobaa mooy nekk sa juróom-ñeenteelu fan, bu ko defee nga woor ko. Kon loolu lu am solo la, bu ko defee ñu bàyyi ko xel, mooy yi nga xam ni moom la ñu sopp ci bisu Arafa, daa bokk ci bisi ngëneel yi nga xam ne moo gën ci at mi. Kon bis yooyu nag ëpp naa bàyyi noonu muy jàll. Waaye yu mel nii ñuy def nag dana tax nga gën cee bàyyi xel, xam li nga xam ne moom la làmboo, bu ko defee nga bañ koo bàyyi noonu muy promotion boo xam daf lay raw. Kon lépp loo ci mën ci jëf ju baax nga def ko, bu fekkee mën nga koo war nga woor ci, lépp loo xam ne mën nga ko itam ci loo daa def ci lu baax nga yokk ko, loolu lépp daf lay yokk aw yiw indallahi subhanahu wa taala. Ba ci bisu Tabaski sax, maanaam ci guddi gi ba tey itam daa bokk ci bis yi nga xam dañoo sopp ku ko màggal moom itam, muy jëmmi guddi gi ci boppam. Ndax guddi gi nga xam ne mooy guddi Kori ak guddi Tabaski, Yonent bi daana wax ni ku baaxoo di ko dundal, bis ba xol yi dee sa xol du ci bokk, ndax loolu dafay dundalub xol. Ndax na nga bàyyi xel ba tey ni Tabaski ba tey itam dafa bokk ci mooy fukkeelu fan yi ci fan yooyu nga xam ne moom la ñu wax ne mooy afaadilu ayaami sana, mooy bis yi gën ci at mi. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, ñu fekk bis bi ak jàmm, te ñi nga xam ne ñooy waaj Tabaski itam suñu borom yombalal leen xar yi nga xam ne moom la ñuy wut ak lu jëm ci bis bi yëpp. Di siyaar mboole mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax, di sant bu baax a baax sëñ Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu àndaloon itam ci caméra bi. Di siyaar bu baax a baax sëñ Mor Touré mi nga xam ne itam mooy al mudirul akbar. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla defal nu gudd fan ko ànd ak wér, te fajal na mboolem suñuy aajo. Wa axiru da'wa alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.